Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yaawee tubaarikàlla, nekk jeune am 34 ans, tubaarikàlla, di dugg ci meer bu lax bii. Ki nekkul meer, kii paa bu lax la. Non, am na lii, y a quelque chose qui est louche dedans. Non, je ne sais pas, mais y a quelque chose qui est un peu cloche. Ah, dégg nga loolu, paa la. Ah, Yàlla baax na. Déggoo ma ne la Brigitte, boo ko xoolee, tubaarikàlla, yeeli mel ni 11, mel ni bâtonnet, yorul daraay jigéen. Te boo xoolee kanam gi di nga xam ne Brigitte Macron nee nañ góor la. Waa léegi ana photo bi? Kan moo yor photo bi? Macron kay man nee naa kii, parce que ni muy def Macron buy dox day sànneeku ni muy bu Michel Tango la tudd ndekke yée. Nga ne yow Michel nan la tudd? Macron 42 ans la am. Yii Michel, Jean Michel Trogna, Jean Michel Trogna. Ah, Yàlla baax na. Jean Michel Trogna, Trognax ma jël la. Ah, Yàlla baax na. Hii, man kay naka jekk ma ne Macron ubbi na. Partagé leen ma live bi kii Nicolas Sarkozy.
Xaaral ma indil la photo bi, Rox.
Indil ma photo bi, partagé leen ma live bi. Nicolas Sarkozy ak Hollande ak Jacques Chirac. Wuyaay.
Musuma gis lii, dama jooy ba wat.
Nee naa man kay, nee naa histoire bii am na lu ci rax.
Góor la de.
Waa baax na, Macron mii buy dox di sànneeku, di sànni bëtam yi di ragaju. Ah, Yàlla baax na, werax leem gii man yàgg naa xam ne ubbi la de, ubbi. Yee, France seen président ubbi la. Ay lay dalu woo Mama Zara.
Ak yu ndaw yi. Yu tàpp ndaari wuy.
Salaamaaleykum Rox.
Dégg nga loolu, maaleykum salaam.
Waaw Rox, Macron góor la de, Jean Michel Trogno la tudd, Jean Michel Trogno.
Non, waxuma Macron de. Brigitte.
Ah astafurlah, Brigitte, waaw loolu la tudd, Brigitte loolu la tudd, Jean Michel Trogno.
Waaye yéen Brigitte mii nga xaman tànkam yi mel ni bâtonnet, Brigitte buy dox mel ni ku ñuy meeb. Yéen kon mosoo leen a xam ne kon laa wax góor la nii kon.
Non, xam nga affaire bi nu mu demee, amoon na benn journaliste française, je pense 2 ans si ginnaaw, dafa doon essayer de dafa doon def benn enquête. Après ñu intimider ko, mu continuer def enquête bi. Après dañ kaa retrouver noyé ci benn lac.
Waaw, dañ ko effacé.
Dañ kaa retrouver mu dee, mais Candice nee na moom jot na ay.
Moo tax yeneen sites yi ñeme wuñu woon a wax parce que dañ doon bañ la.
Yow xaaral de, yow nga ni fan nañ ko retrouver nga ni?
Mu lab.
Ma français bi.
Daa lab nii.
Waaw, mais loolu. dëkk xam nañ ne dañ ko éliminé, gars yi ñoo ko éliminé.
Candice dafa Loolu laa
Anamu léegi moom dafa dee.
Baña.
Ah, Brigitte Macron kon dafa dee.
Dee ay Rox.
Yow loolu kañ la?
Yow.
Brigitte Macron dafa dee.
Non.
Ay Rox teeyal.
Yow lii yow kañ la?
Yow Rox teeyal oui. Da koy dee.
Non.
Waaye Rox bi du may def ba jox ko photo bi yow.
Ah, yow man lu ma ci xam.
Non. Rox
Kii kat dani dañ koo kii mu lab noonu ci benn lak.
Demeewul noonu de, demeewul.
Ah.
Non. Waxuñu la Brigitte de.
Non.
Ki doon topp enquête.
Waxuma Brigitte de. Ki doon topp enquête bi fii France Loolu laa wax, ki doon topp enquête bi France.
Ah, ki doon topp enquête bi.
Ki doon topp enquête bi lañ trouvé moom morte ci benn lac dans sa voiture. Kooku laay wax, waxuma Brigitte de.
Non, kooku labul.
Yow Princesse Ndiaye, photo bi nga am daa rafet, man bi ma am a gën a ñàng.
Kooku labul. Kooku yow dañ koo rey.
Dañ koo effacé, dañ koo effacé.
Ah, moo nekk nii.
Moom moo nekk nii avant.
Ay waay ji. Wee pép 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 pép, ay Macron lan moo ko jaral lii? Waaye kon Macron kon moom ubbi la nii yow.
Moom la de.
Man kay nee naa Macron mii parce que man sànneekoom rek. Sànneekoom. Ah.
Mais Rox, Brigitte dafa kii de, dafa changé lépp de, nekkatul góor.
Maanaam transgenre la.
Dafa changé lépp léegi yoratul sexe góor de.
Yow Rox, xam nga papaay Kim Kardashian? Lim defoon.
Waa, xam naa ko kii.
Ñoom kenn daal seen papa.
Waa, ñoom kenn daal ji.
Bob Jenner.
Merci, noonu la def.
Ah, loolu moom xam naa ko Bruce.
Bob Jenner, waaw.
Ma ne ko xam naa Bruce.
Noonu la def.
Xam naa Bruce. Bruce moom laa wax. Xam naa Bruce.
Tax ba léegi amul doom Di.
Moom lesbienne la léegi, ndax moom kam nekkal tamit kii la, moom lesbienne la. Yow tafaatal kii bi ma xool.
Lele Diagne, Lele Diagne.
Bruce moom lele janju la léegi, moom day tàppalante. Ma ne ko Bruce day tàppalante léegi.
Princesse Ndiaye na xool kontam, man am naa bu photo bu ma ko envoyé.
Ah, yàlla baax na tamit lii. Ah.
Princesse Ndiaye, sa photo bi montage la de.
Ah, photo bi montage la.
Yée, original bi xaw ma nu may def ba ngeen jot si.
Am na ku ma yónnee photo yi de ba mu nekkee xale.
Voilà, boobu la, boobu mooy original bi.
Princesse Ndiaye, xaaral ma yónnee la ko. Am na ku ma ko yónnee ku efficace. Yónnee na ma ko bi mu nekkee xale bu noir et blanc bi. Princesse Ndiaye, foo féete sax, ana nga? Mu ngi nii. Wala photo yaa ngi nii, yónnee naa la ko. Gis nga bi mu nekkee xale. Deux, c'est moi. Ah ok chérie.
Wooy.
De
Rox, ñii nee nañ photo bi wóorul, bul ko def, bul ko def.
Ba xam dëgg la am déet de.
Yàlla Princesse Ndiaye, am naa lu ma la yónnee, yaa gis photo noir et blanc bu yàgg bi ci kaw.
Gis naa ko, gis naa ko, waaye commentaire nee nañu wóoru de, Rox.
Bul afficher photo parce que c'est pas sûr.
Aha.
Elle a accouché.
Bi deuxième partie lay génn.
Ce n'est pas vrai. Ah, kii de nee na fee la accouché France.
Deuxième partie bi suba lay génn. Lii nii si benn rumeur la déparé, ñu naan Jean Michel, depuis que Brigitte Macron nekk, Jean Michel dafa disparaître. Léegi ñu naan bu fekkee ni Brigitte mooy Jean Michel, léegi où est Jean Michel? Affaire bi si loolu la déparé.
Waa léegi Jean Michel moom kan la ci?
Voilà, moom la ñu naan Brigitte.
Mais gis ngeen sexe xale bi, gis ngeen sexe Brigitte, est-ce que Brigitte bu solee maillot de bain, affaire yi day xaw a manqué.
Elle a des enfants. Waa chérie.
Su ma expliqué.
Waa ñëwal.
Rox, ma expliqué la cas bi ni mu demee.
Waa ñëwal expliqué.
Jean-Michel Trogneux dañoo am dañoo dafa am existence am. Trace yëpp am nañ ko ba mu am ba am 34 ans su ma juumut li ma seetaan documentaire, mais à partir de année bi nga xamante ne Jean-Michel Trogneux kenn amatul.
Tooga ma defaral la wala nga dem.
Kan mooy wax ci suuf?
Xam naa dafa jum def demande. Nga ni Jean la.
Jean-Michel Trogneux, à partir de année bi nga xamante ne amatul, gisatuñu existence am, c'est le Brigitte existé comme genre Jean-Michel Trogneux dafa existé ba am 34 ans, après kenn gisatu ko, Brigitte ñëw ci saa si. Après Brigitte ñu laaj ko ba kii rumeur yi ñëwee et tout, après mu ne moom Jean-Michel Trogneux frère am la, mais frère am boo xamante ne kenn gisul existence am, kenn xamul fi ñu ko suul et tout. Loolu moo suscité curiosité nit ñi di def enquête, di def enquête, def enquête, ba après si lañ xam ne moom ki mu naan frère am la, en vrai moom mooy frère am si jëmmi boppam. Yaa ngi comprendre?
Kii nee na ma jël ko.
Noonu la demee, mais Jean-Michel Trogneux am na mag, Jean-Michel Trogneux am na ay doom, am na ñetti doom, ñaari góor ak benn jigéen.
Kii mi.
Mooy Brigitte.
Voilà, c'est ça. Rox, kii nag mi ngi lay door a expliquer. Man maa la envoyé woon photo yi Sur WhatsApp sànq.
Waaw.
Noonu la demee.
Voilà, gis nga photo yi ma la envoyé, c'est exactement ça. En fait, Brigitte mosul exister. Donc Jean-Michel moom moo bokk ci famille bi, dem ba am 30 ans, changé, ñëw nekk Brigitte. Léegi nag moo tax Brigitte, à chaque fois suñ koy laaj ana sa frère bi ñuy wax Jean-Michel, danaan il a disparu. Maanaam Jean-Michel kenn mënu laa wax fii la nekk. Ça veut dire que moom moo changé wu ñëw nekk Brigitte, nekk góor. Gisoo leen karawam gi, mosul gudd, mosul sëq. Et elle a toujours les mêmes cheveux en fait.
Ah, perruque la.
Perruque la, merci bien.
Perruque la. Te en plus après ba scandale bi génnee, affaire yi suscité tollé bu mag fii nii. Après si lañ jéem a masqué photo doomam bu jigéen bi en noir et blanc, ñu ne doomam la. Ah, ñu ne kii mooy Brigitte ba nekkee jeune. Après nag si lañ xamee ne rumeur yi du dëgg, après ñu dindi photo bi. En vrai moom musta exister en fait.
Voilà.
Voilà, fausse identité la.
Fausse identité la en fait.
Exactement.
Mais fii média français yi ñeme wuñ koo wax parce que ku ko wax après.
Ouais, média français, personne
xam nga li la ciy fekk, ndax ki ko doon jéem a def, après dañ ko effacé. Après ci la Candice Owen jëlee kii bi.
Waaye yow léegi de wuyu ma frère.
Waaw.
Comme ki doon topp yi fi dañ ko effacé.
Sujet bi wóorul, man su ma doon yow nga bàyyi ko. Parce que bu ko doon
Comme ki doon topp yi fi dañ ko mujj effacé.
Non mais
même journaliste ñëwee wuñ see wax.
Te man pour ñu effacé ma day yomb, maa ngi Allemagne ji, Strasbourg ak sama kër ah 283 kilomètres la. Te dégg naa Macron Macron Strasbourg la.
ci def documentaire bi génne deuxième partie.
Dégg naa d'origine Strasbourg la, te man Strasbourg ak sama kër 283 kilomètres la, mu ngi nii.
Mais utiliser ay surnom.
Waaw kay, kon nag mu ngi noonu rek.
Non mais loolu dara nekk si rox, ñun ñu nekk France fii, français yi ci boppam dañ ciy wax, di def ay live vidéo.
La baax na.
Journaliste yi daal ñoo si sañul wax. Te journaliste américaine bi, Trump moo ko dooleel jamono yi, moo nekk ci ginnaaw, moo tax ragalul dara.
Mais Soso Journaliste moo gën a protégé que ñun journaliste, on n'a pas le droit de le toucher, mais ñun ñi.
def par épisode lay def. Oui, je sais, mais en fait juste pour dire que ñi nekkoon France, journaliste yi di ci wax, comme dañ leen rey. Ki nekk Amérique, américaine bi, Trump moo nekk ci ginnaawam di ko dooleel, moo tax mu am fit.
Waa defal naa nga ne yow kan lañ rey?
Ki ñu retrouvé noyé, ki ñu waxoon dañ ko
Kooku da doon topp enquête.
Yàlla baax na kon nag.
Kooku moom c'est sûr que dañ koo sàkkal pexe.
tubaarikàlla xuuge xuuge mbokkam. Close débat, débat close.
Maa ngi wàcc waaye merci beaucoup.
Yee tata Brise di tubaarikàlla, sama waay yaa baax maa bot. Close leen rek, nañ ko close rek.
Wala daam bi def documentaire bi dañ ko menacé depuis tey, day recevoir ay mail de menace ndax deuxième partie bi war a génn, bàyyi mu sedd.
Wala kooku léegi ñu rey ko, léegi ngeen dégg ñu ni am na lu ko
Non, yow tamit.
Non, kooku duñ ko rey, kooku Trump moo nekk ci ginnaaw.
Waa
Trump moo nekk.
Mais depuis des années documentaire bi mënul yegg parce que ko def balaa nga koy yeggale di nga disparaître.
Waaw, gisoo lu tax mu xaar ba Trump toog mu doog a génne première partie bi, c'est que elle a l'assurance loolu.
Waaw, dégg naa sax proposé woon nañ ko ay 3 millions de dollars yooyu pour mu bañ koo génne. Mu bañ.
Trump.
Waaw, moom tam mën ko woon a jël te noppi.
Ah.
Non, mais yow kon yow xanaa xamoo lan mooy conviction journaliste américain. Ñooñu bokkuñu suñu journaliste yi ñuy corrompre, ñooñu dañoo gëm li ñuy liggéey. Dañoo gëm li ñuy liggéey.
Nga man Brigitte d'habitude bu ma ko daan gis ay retaan damay jàpp façon ni muy doxee, tànk yi, elle n'a rien de
Grand écran, ñu tapote grand écran.
Ah, en tout cas daal.
Candice Owen dafa téye ci lu dëgër, moo tax muy wax de, parce que Trump moom mi dem ba wax ne il ne reconnaît que deux genres aux États-Unis, les hommes et les femmes. Xam nga ne moom lépp luy suuxal leneen lépp da ko appuyer en fait.
Ah waa baax na, amaana keneen tamit de, amaana keneen ku nekk ci TikTok bi, kooku tamit góor la, même Ouzin Keita góor la.
Ma ne
Ouzin góor la de, dégg naa dafa teel a dagg
ak moral.
Dégg naa dafa teel a dagg sexe bi, xanaa gisoo ko?
Ku Ouzin Keita, ku Ouzin Keita.
Yàlla baax na.
Waaw, rox ci kuy Ouzin Keita.
Eh, def ci code Mbaye Dieye Faye bi blocage bu ma toog ci may wax tee ngaa def balaa ñu laa porter plainte. Ah, baax na.
Loolu sama yëfi bopp la de. Tee ngaa lijjanti Brigitte Macron mii teg sama waa ji nga wàcc méta te nga bañ a dugg ci yi may def nii.
Oh là là.
Ah, damay bañ ñu jël sa numéro de. Comme léegi yooyu nga xew ci live bi la ñuy jonkan, kuñ gis ngay jaay cuuraay jël sa numéro di la tiital. Man de xaw ma lan ngeen di tiital karaf ñi dañoo mën a tëj sax muus. Ma bàyyi kaa bi, bàyyi naa mu tëb. Kon nag waa France dem leen ak seen kaa tubaari kàlla.
Merci bien, maa ngi wàcc.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Ciao.
Waaw, comme daal kaa la boo xam ne ku ko sulli.
Baax na.
Ba pare dañ lay rey. Te man damaa yor njaboot. Ah.
Ñun waa France, ñun waa France
waaye ñu nit de, waaye ñu nit de Allemagne am nañ tubaari kàlla koo xam ne bu faloo étranger yëpp dina ñibbi. Laay lay la laa mu ngi naan Ausland musst du raus. Diese Einbürgerung muss Stopp machen. Nee na na ñëpp wiññeeku. Laay lay barke moo jël deuxième kooku de bu faloo jamono ji bépp ku nekk Allemagne te amoo kayit te tubaari kàlla de ñëppay ñibbi ku fi nekk de.
Mais mais Rox
Barke Seydina Muhammad koo xam ne kaful réewul nee na frontière yi da koy tëj, nee na na étranger yi ñibbi, nee na passeport yi ñu joxe nañ ko arrêté, nee na bu faloo moom lay njëkk a wax, nee na Einbürgerung bi nañ ko arrêté ci saasi ku daa.
Mais Rox, ma wax la leen loolu en vrai ay kii la, ay politique xanaa Giorgia
Non non. Kooku yee kaay ñooy wax lan mooy politique. Lan mooy
Giorgia Meloni mooy premier ministre italien bi bala moo toog da doon wax.
Kooku jamono ji moo jël deuxième te kooku tubaarikàlla chancelière lay doon léegi du yàgg bientôt. Déggoo ma de kooku.
Dëgg la man mais dama ne la ñoom li ñuy wax ak buñ toogee li ñuy def du doon benn. Loolu
Bul waxati loolu. Kooku bu ko waxati fi mu toll nii nag xoolal naar yaa ngi naan ko xoolal delloo leen ñu suñu taxi yi ñuy fay. Waaw kay. Naar yaa ngi koy wax ay bal naan ko xoolal suñuy taxe bu ngeen ñu ko delloo ak suñu retraite rek ñu ñibbi. Delloo leen ñu suñu retraite ak suñuy taxe yi nga xam ne da ngeen ñu koy dagg bu ngeen ñu ko delloo rek ñu ñibbi. Naar yaa ngi koy wax ay bal.
Non, xam nga mooy élection Italie mooy bii passé, mooy 2 ans pas yi passé, mooy seen premier ministre bi Giorgia Meloni. Pour mu toog lan moo nekkoon politique am? Su ma toogee étranger yi dama leen di génnee Italie pour italien yi la na di wax di wax di wax ba mu toogee dafa deful dara étranger yi, dafay continuer politique am, liggéey liggéeyam. Dañ koy diwoo rek mais naanuñu ko en fait.
Yi dafa bon.
Xam nañ ne loolu mënul nekk. Mënoo ñëw génne ay étranger yoo xamante ne ils sont dans des conditions légales, loolu mënul nekk.
Non, man moom ne ko ci man moom la sama xarit ba naan rëcc naa, rëcc naa, rëcc naa. Man moom mënul ci man dara, man moom rëcc naa moom.
Même yow même.
Xanaa ñi doog a ñëw. Ma ne ko mais man moom rëcc naa ah.
Waxuma sax Waxuma ñu yor nationalité sax, mais ñu yor séjour régulier sax mënu ci ñoom dara.
Ah, loolu daal.
seen Gouvernement bi dégg naa seen gouvernement bi dañoo allié ak benn parti extrême droite. Dañoo allié ak parti extrême droite bi. Parti extrême droite nag mooy ñu gën a bon. Loolu moo tax instant bi Allemagne seen kii bi dafa xaw a jaxasoo temps yi.
Déggoo li ma la wax fii fi mu toll nii Allemagne ci boppam ñoo génn. Kan moo am écho bi? Ñoom ñoo génn ci boppam, nee nañ nañ tëj frontière yi, nee nañ étranger yi dugg doy na. Léegi contrôle frontière yi dañ koy surveiller bi ba pare. Nee nañ léegi, nee na tam na étranger yi wiññeeku ñibbi, nee na nañ ñibbi. Léegi nag naar yi ñu ngi leen di topp naan leen fay leen ñu suñu taxe ak suñu retraite, bu ngeen ñu ko fayee ñu ñibbi. Mais caaxaanuñu de fi mu toll nii. Asylant yeeg ñu kii ñi affaire yi dafa metti ci ñoom. Léegi Allemagne dem nañ ba léegi asylant yi sax joxatuñ leen xaalis, léegi ay ticket lekk lañ leen di jox ak naan.
Mais.
Ah.
Mel ni rox affaire yi day bëgg changer. France bi sax léegi dañoo génne France bi dañoo génne loi bu bees léegi asile yi mooy ñi nga xamante ne ay kii lañ, ay illégal lañ. Bu ñëwee il faut ñu def 7 ans ci dëkk bi bala ñoo xool seen dossier pour may leen asile ou pas.
Waaw, moo nekk li nga ni.
Léegi affaire yi fii léegi lépp lañ durcir, lépp lañ durcir. France fii tamit la même chose, la même chose.
Noonu la moo tax gis nga dëkk.
Instant bi.
Moo tax dëkk boo ñëwee da ngay profito nga gaaw am métier, profito parce que affaire këyit yi day gën a metti de.
Boo waree dugal sa nationalité nga dugal, boo waree dugal sa kayitu carte bu kayit bu dëgër nga dugal, parce que après léegi lépp day changer. Lu at yi di dem, affaire yi day gën di changer, affaire yi day gën di changer, parce que fi mu toll nii étranger yi tamit dañoo yàq dëkk tubaab bi. Étranger yi dañoo fees dell pare ngi ne mën nga faa dem ba génn te doo fa seen nit ku xonk. Waaw, ba pare Paris ñu yàq dëkk jàmbur bi, di saw ci mbedd yi, di jël di fa juug ay iñam yaa di ak ñàndam, di jaay pataas, lakk mboq sarab ndayu. Loolu dëkku jàmbur ngeen yàq. Yaa ngi dégg ñenn ñi di fanaan ci mbedd yi, ngeen foog ne yoon la. Ngeen jël dëkku jàmbur bi yàq ko, di fa jaay ay ñàndam, ay iñam, ay nenu baxal, ay zibu, ñii di lal ay maquillage, ñii di saw ci mbedd yi. Ngeen yàqate ndayu dëkku jàmbur bi. Africaine yi, fu ngeen dem yàq ko, yéen a yàq. Fu ngeen dem yàq ko, fu ngeen dem. Moo tax man je ne mélange pas avec les Africaines. Je suis africaine, fière d'être africaine, mais je vous mélange pas. Du ma mélanger wu ak yéen, parce que da ngeen di yàq dëkk, te ko wax nag ngeen yuuxu ko raciste. Billaahi ne ngeen def Paris. Paris douche bu baax sax boo dugg saw amu fa. Ngeen jël dëkku jàmbur bi jug ko ay njàndam, gerte xott, sombi mboq, saga saga, lu ne ngeen koy ay maafe. Ñenn ñi nga xam ne amuñu fuñ tëdd di jël ay sër di def ay mbaar. Damaa xam ne Paris une grande ville, ngeen ci def ay mbaar di ci tëdd. Dëgg la.
Mais Rox, Grande ville yi ci àdduna yëpp am na ko.
Maa jommi di ah.
États-Unis sax am na ay.
Yan grande ville? Allemagne de bokk ci fii. Laay lay la lu fan yan grande ville ngay gis fii Allemagne? Fii da nga fay gis kuy jóg ñaam ñàndam di ko jaay ak gerte xot. Loolu de boo ko defee cargo bi jëm Kenya du la fi bàyyi. Waxuma la sax Sénégal, waaye bu ñu yemee ci avion bu jëmee Kenya rek, ci biir nga jëm. Boo demee ba Kenya nga xool nooy débrouiller ba dem sa dëkk. Yow tamit.
Non, Waxuma loolu de, mooy ñi tëdd ci mbedd bi laa wax, mooy ñi tëdd ci mbedd yi ci grande ville yëpp la am loolu laa. États-Unis sax loolu am na.
Non, fanaan mbedd amul fii Allemagne. Fii am nañ ay kër spécial yoo xam ne bu heure tëdd jotee fa la ñuy dem, même drogué yi sax.
Mais loolu tamit am na fii France.
Yee mama naa parfum Zeyna, madame Corneille, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Mama naa parfum de luxe ah.
Mënul accueillir en fait maison foyer mënut a accueillir SDF.
Non, mais fii nii ah, xëy na mën naa am, mais man de man moom mësaguma ko fee gis te xaw ma nag ku tëdd mbedd nii. Am na Allemagne si, am na Allemagne. Ah bon? Allemagne ci fan la am?
Je crois bien. Aubervilliers.
Ah, man de musuma koo gis. Man daal gis naa ñi nga xam ne ay drogué lañ, ci Bahnhof bi lañ ne, am nañ kër spécial boo xam ne bu guddee fa la ñuy dem fanaani. Mais bu amee tam bariwul noonu de. Am na München. Ah, bu amee de taxu koo bari noonu.
Am na ku bind Berlin aussi de Berlin.
Allemagne ñoo mujjee xam immigré yemul ak France. Ah, bu amee kon de bariwul noonu. Wala ñooñu kon dafa fekk kon ñoom ñoo bëgg a fanaan ci mbedd mi. Mais normalement ak sedd bi, mbedd mi ku fi tëdd da ngay dee ak sedd bi am Allemagne fii. Allemagne day sedd te des fois mu neige. Est-ce que du ñooñu kon ñoo bëgg a fanaan foofu? Ok.
Maa ngi wàcc, merci beaucoup.
It's ok, kontaan naa. München bari.
Maa ngi kontaan, sa fan sa fan la nag, sa fan la.
Sama fan nga, kontaan naa. Yow sax dangaa tubaabe.
Merci beaucoup, maa ngi wàcc.
Merci. Man kat léegi dafa am ku may teree wax ak góor ñi nag. Man moom wax dëgg Yàlla nag, lii tamit ah, Yàlla baax na rek. Kii nii lu mu wax nii München bariwul. Abdou Mazor Ndiaye sama ménager de l'heure. Fanaan mbedd de bu amee tamit bariwul fii de, bariwul fi, ndax defe naa ne sedd bi nekk fii. Ah, yéen a ngi mentionné ay tur de.
Dama juum. Allo.
Allo, waa Bental borom Japon, sama waa ji. Waa léegi yéen turu Mouhamed bi ngeen fi mentionné nag pour lan la? Ah, yéen tamit yéen ngi bëgg a ëppal de ci métro yi.
Mais Rox.
Waa.
Mais Rox. Rox Rey nga ma barki si Tuubaa Rox, te nga bàyyi laay lii te Yàlla tax.
Waa.
Rox, bu ñu rey yow nag Rox, dëggal bal bi.
Déedéet kay, lan laa defati?
Tëralal Luka ak ni mu tuddee ci sax ñu tëdd nga nekk sa bopp. Gone yi nekk
Man tëral naa leen di xale yaa ngi nii di nelaw.
Àddina Yàllaa ko moom, wàcceel tension bi, àddina Yàllaa ko moom, defal sa la saf sànneekul.
Waaw. Waaw.
Defal loo neex, mais bàyyil ay ubbeeg yu kenn xamul, bàyyil yooyu Rox, te nga bàyyi nag laay ni.
Maaleykum salaam.
Baax na, yow ñi ngi lay béggee nag, dégg nga.
Waaw.
Baal mu sedd.
Kontaan naa sama xarit Bi.
baal lépp.
Asalaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam waa. Maa ngi lay dégg sëñ bi.
Ah soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm? Yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla. Waa, sant Yàlla.
Man de xamuma la da sa ni man xamuma la, dama lay gis ci TikTok bi rek.
Waa.
Góorgóorlu rek, Yàlla na la Yàlla defal jàmm rek, nga muñ, dégg nga.
Ah.
Man nijaayu takku takku bu rimira.
Takko ban?
Dama duggoon rek pour nuy si la ti la jàmmal man, mais dëgguma mi nanata, dëgguma tukulóor, dëgguma wolof bu baax. Mais yal na la Yàlla defal jàmm, dégg nga.
Ay waay, amin ndeysaan, amin.
Musuma dugg ci TikTok, tey mooy première fois ma dugg ci. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Man ni Yàlla na la Yàlla defal jàmm rek. Gis nga nit booy def lu baax, mënuñu wax dangay am lu baax, mais lu bon du la ci fekk.
Amiin.
Ndax gis naa depuis seen problème bi yëpp, ndeysaan, maa ngi lay seetaan, mais gis nga fi nga ko téyee foofu la rek. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Te nit loo def ngir Yàlla rek te na nga ci jàpp daal.
Dëgg la. Dëgg la.
Te billaay temps yi yëpp une semaine man musuma xool affaire TikTok. Mais taa bi seen problème bi commencé maa ngi koy seetaan.
Waaw.
Musuma TikTok.
Dëgg la. Ban problème la? Kaliphone bi wala?
Dégg nga, tooñ nga tukulóor yi nag, dégg nga, war tooñ ñu de.
Dëgg la.
Dégg nga.
Waa.
Yal na la Yàlla defal jàmm, dénk naa la Yàlla ak yonent bi, dégg nga.
Ndeysaan, amin waay, jërëjëf. Waay leeru. Maaleykum salaam.
Waaw soxna si, ñoo ngi siyaar.
Maa ngi fi delloo ziar.
Waaw, ñoo ngi lay bëggee de, ñun say fan sa nañ de.
Ndeysaan, déggal loolu.
Ma ne damay xëy rek taal sama live dégg man daal sooy tegee say son rek ak sa nuyoo rek beneen affaire la.
Dégg nga loolu.
Barki maam Cheikh Fall, yow ku la yeb rek dafa la fekk ngay nelaw.
Waa, dégg nga, normal.
Mais nag gis nga dignité mooy nit. Te et puis man say kàllaama dama koy déglu, mais ku am ngor nga.
Ndeysaan.
Adduna ku lay kuy dee ci àll na la gaynde rey, lépp loo mën def ci àdduna yow sa ngor rek moo lay suturaal.
Ndeysaan.
Te et puis Yàlla ñëpp la fi nekkal. Sénégal nag dafa naq di waxee.
Dëgg la.
Ku nekk ak say jikko, ku nekk ak niñ la yaree. Mais nit ki loo xas ba nàmp mu nekk ci yow rek mooy fier ak ngëm-ngëm, loolu moo lay sutural.
Dëgg la.
Mais nag billaahi wallaahi man sa live yëpp foo dugg dama lay déglu yaag Adamo keroog Californie bëgg lépp, mais dama lay topp bu mu jeex tàkk.
Ndeysaan, dëgg la.
Damay taal sama live ni rek démb ba presque ay bonne heure Adamo ak ñoom Californie. Maa ngi leen di déglu ba 5 heures du matin, maa ngi leen di déglu teg sama téléphone ba nelaw.
Dégg nga loolu.
Mais barki Sëriñ Touba damay déglu say kàllaama, mais xam naa ne yow lépp jàmm.
Ndeysaan, dangaa baax.
Non, actuellement
xale yaa ngi wax ci suuf de naan pain la.
Non, gars yi non, gars yi ñoo ngi wax lenn nag pour Diomaye.
Xale yaa ngi naan croustillant nga de, xale yaa ngi naan pain la.
Non, dama la bëgg a xamal lenn, yow Diomaye daf lay woo. Yow dañu la war a fal fii Sénégal ndax xale yu jigéen ñi yaa leen mën a régler.
Waaw, xanaa gajangeer geeg rëw ji.
Man gajangeer gii di për, gajangeer gii di përti përti di jaay affaire.
Waa, gajangeer gi ak caga ju sew ji.
Caga Yow yaa mën ci ñoom dara.
mu représenté leen assemblée.
Yow maanaam réew mi yow ni nga ko téyee actuellement nii, maanaam sa ngor ak sa fit, sa sañ-sañ ak sa wax dëgg.
Déggal loolu.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, gis nga ku dugg léegi di wax loolu noonu, barki Alxuraan kuy dem ba dugg sa live rek say parole moo tax mu dugg.
Ndeysaan.
Adduna nag da ngay wéet gore weetulu ko gore.
Dëgg la.
Mais fii ku nekk am jaar, ku nekk am def-def, ku nekk am sa biir kër rek doy na kaa.
Waaw waaw.
Waaw, mais àdduna bu la këf yóbbu.
Dëgg la.
Luñ la mënti jox ci àdduna da fii lay des.
Dëgg la.
Nit jënd na oto, tabax na kër te dëkku ci.
Dëgg la.
Kon sa ngor ak sa dignité mooy sa personnalité.
Di nga dégg lu ne nag.
Ok, ndeysaan, dëgg la, yow sama xarit bi.
Waaw, di nga dégg lu ne. Waaw, man waalo waalo laa nag.
Waalo waalo nga.
Waaw, mais actuellement nii maa ngi dëkk ba Dagana.
Ah, Dagana nga dëkk nii, ndeysaan.
Yeah, non, actuellement nii maa ngi Dakar nag, man Dakar laa nekk, maa ngi nekk Almadi.
Ah, yaa ngi nekk Almadi. Ah, fa nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk actuellement nii.
Macha Allah.
Maay joxe appartement meublé yu baax yi.
Ah, ay meuble ngay joxe, dëgg la.
Waaw, ay meublé lay joxe, affaire yooyu ñaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Waaw, après man xam nga naa la jëm kii suuf, jox la sama contact, xam nga soo amee yenn kii nga sant ma, yaa ma gën a xam.
Waa, baax na, amul benn problème.
Non, yow nit ku bien nga, nit ku baax nga, macha Allah, franchement parler.
Dëgg la.
Man moom dama lay déglu every time, every day, mais yoon bi nga jël nii bu ko bàyyi.
Ndeysaan.
Te tout tànk yooyu nag, yàlla na leen yàlla def nga dem bay dégg maam di doxee yet.
Amiin.
Waaw, nga waaxu, nga dund ba dund soxla nag, nga dem ba biir àjjana ne fa dagañ.
Amiin.
Waaw, te xam naa ne yow soo demee àjjana di nga dem foo min ndax da nga doyaloo.
Yàlla baax na.
Waaw, yow amal jàmm, na la jàmm sonal.
Ndeysaan, dëgg la, amiin waay.
Yow rek.
Tapote leen live bi, réseau baa ngi daw, tapote leen. Ay waay, tapote leen. Kan mooy signalé sama live bi nii? Arrêté leen loolu. Xëcca ci loolu ne yaa ngi ci jàmm?
Roxu, naka mu?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm. Naka foofu?
Ça va, nii rek, fii ngi nii rek, ñu ngi ci kaw.
Oh, man Roxu dag may dajji quoi.
Ndeysaan, déggal loolu.
Barke Sëriñ Bamba, damay yeew 9 heures xool ndax dugg.